Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 12 ci Sawaal, mooy weeru kor yi, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru avril ci atum 2024. 12 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñuy tere tere waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar, yow yaay jéggalaa kon bi tey yërëmaa kon bi. Allahumma axfir li dunubi innaka anta alxafuru rahim. Allahumma axfir li dunubi innaka anta alxafuru rahim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari rakka fajar, maanaam sunna si ñuy julli njëkk ñuy julli jullik suba, moo gën àddina ak li ci biiram. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: rakkaat al fajri xayru min addunya wa ma fiha. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yu tegal 35. Tisbaar 13h33, benn waxtu tegal 33. Tàkkusaan 16h33, 4 waxtu yu tegal 33. Timis 19h24, 7 waxtu yu tegal 24. Gee 20h35, 8 waxtu yu tegal 35. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h50, 6 waxtu yu tegal 50 simili, di so 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.